Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag dama bëggoon ñëw adressé leen benn message à tous les Sénégalais sans exclusion, ci contexte particulier bi nga xam ne ñu ngi koy dund. Ndax nag askan muy nation wala xeet, comme nit la rek, dafay am ay haut, am ay bas. Askan, Yàlla da koy nattu. Ndax bu ngeen xoolee ci Alquran, Banu Israël, Yàlla nettal lu bëri si ñoom, nattu yu ñu leen nattu woon. Kon askan, Yàlla da koy nattu. Yàlla mën na may chance askan ñu am période boo xam ne dañ leen may ay njiit yu jub, njiit yu baax, njiit yu gëm askan bi, njiit yoo xam ne dañoo bëgg seen xeet. Mais Yàlla mën na leen nattoo ci moment yoo xam ne ay moment yu sombre la ci histoire, ñoo am ay njiit yoo xam ne bëgguñu jàmm, ñoo am ay njiit yoo xam ne fonk ñu seen askan, ñu am ay njiit yoo xam ne dafa mel ni askan bi di dund ci fitna, si nañuy yëgee seen bopp, si nañuy gën a kontaan, ndax ñoom seen intérêt rek moo leen tax a jóg. Dañu jàpp ne kon li Sénégal di dund ab nattu la. Nattu nag, soo si nekkee, li am solo mooy nga am constance ci li ngay def te delloo lépp Yàlla. Yàlla nag, soo ko dellooyee mbir mi, li ci tegu mooy nga def tout ba xam li la war te nga taxawee ko. Ndax nag lépp loo mën, Yàlla du la ko defal. Ñun ñëpp xam nañ ne Sénégal depuis 2012 ba léegi ci fitna lañuy dund, rawatina diggante février 2021 ba léegi. Mais li ci biir nag mooy diggante vendredi bi passé ak léegi. Ndax nag jël nañ décision confisquer définitivement la démocratie de ce pays. Mooy ki nga xam ne mooy leader bi gën a populaire, muy le président Ousmane Sonko, jël nañ décision nëbb ko jant bi. Muy benn, placé nañ ko sous mandat de dépôt. Te placement sous mandat de dépôt boobu noonu amul durée, maanaam bu leen neexee nëbb ko jant bi 10 at te duñ ko sax àtte. Te bu ñu ko àttee, mën nañ ko tëj jiiru dundam. Li ci tegu nag mooy jël nañ décision sax ne dañuy dissoudre Pastef, maanaam ay Sénégalais à part entière juddoo ci réew mi, yaroo fi, màggee fi, jàngee fi, musuñu am maille à partir avec la justice. Man par exemple, su ma demee commissariat de police sama dund parce que damay légaliser benn këyit, wala parce que damay defar carte d'identité, wala damay ut certificat de résidence, ñooñu lañ jël nag ne amuñu droit def politique ci Sénégal, te ñu am ay gis-gis ci réew mi. Te nag benn Sénégalais ëpp lu leen njëriñ seen biir réew ci liggéey, ci taxawaay, ci fulla ak fayda. Loolu nag, yéen Sénégalais yi, yéen patriotes yi, wane ngeen ci seen naqar par tous les moyens, ñu nekk ci opposition bi, mais surtout ñu nekk ci Pastef te rawatina ndaw ñi. Cette fois-ci ñu ngi réussir lu am solo, mooy malgré que président Ousmane Sonko nëbb nañ ko jant bi. Su ngeen xoolee gaawtu bi ci am yépp, objectif bi lan la woon? Tere ko mu communiquer pour orienter nit ñi fi ñu jëm. Mais loolu échoué na, ndax depuis dimanche ñu ngi organiser li ñuy def pour taxaw ne li fi am dinañ ko xeex pacifiquement. Mais ñaareel bi mooy ñu ngi am ay directives ak ay mots d'ordre yoo xam ne harmoniser nañ ko, uniformiser nañ ko, ñëpp ànd si ñu koy defandoor, parce que loolu mooy doole. Kon nag dama jàpp ne message yi ñuy adressé li si ñëpp bàyyi xel, parce que mooy intérêt wu ku nekk si ñun te mooy intérêt wu Sénégal. Lancé woon nañ opération ville morte dimanche ci ngoon, ngeen topp ko démb ak tey. Ñëpp xam ne réew mi doxul, réew mi taxaw, te Sénégalais yi ci boppam ñoo taxaw ànd ci loolu. Te nag muy un droit constitutionnel, muy une liberté démocratique et politique. Jàpp nañ ne nag suba mbir mi dafa war a yegg beneen étape, beneen phase. Phase boobu mooy lan? Mooy opération fees fépp. Fees fépp mooy lan? Mooy sit-in dans toutes les rues de la capitale. Mais nag dafay ànd ak poursuite de l'opération ville morte, maanaam ñi doon def opération ville morte dinañ continuer di ko taxawal, waaye nag ñi ëpp mbooloo ci askan wi, ñi ci ëpp dinañ taxaw génn, ku ci nekk kat tali bi la gën a jege sa koñ. Jàpp naa ne loolu yomb na, te loolu dafay tax nag li ñu doon def démb ak tey, nga xam ne ñi ko gën a mënee mooy ndaw ñi, mag ñi des ñi koo mën. Ñi ko gën a mën mooy góor ñi, dootu jigéen ñi ngi ciy jàpp ci lu ñu mënee. Jàpp nañ ne suba nag amul exclusion. Man ma ne message bi ñëpp laa koy adressé. Kon nag jigéen ñi si lañu bokk, mag ñi si lañ bokk, amul exclusion ci âge. Ku mun a génnee ndox may ko ñuy génn, ñu génn. Kon nag demain à partir de 10 heures, na ñëpp def sit-in si seen tali yi nga xam ne moom lañ gën a jege seen koñ. Loolu police mënu ci dara, loolu gendarmerie mënu ci dara, loolu amul benn dispositif bu mën a xeex ak moom. Ànd ak nag opération ville morte di wéy. Kon nag ñi nekk ci banlieue bi, Mun na ci am ñu continuer opération ville morte, waaye li ëpp ci mbooloo bi nañu rallier la capitale sénégalaise, fekk ñi ñu ci centre ville ak ci quartier yi nga xam ne am na ay tali yu mag wala tali yu ndaw yi dafa dëkk, génn def sit-in ne d'accord ci li Macky Sall di doxalee. Ñu yor sifflet, yor seen sifflet. Ñi nga xam ne am na yeneen moyen ñu def ko lu bokk la casserole. Jàpp nañ ne loolu lu am solo la ci xeex bi pour ñu wan aduna bi yëpp ne Sénégal génn nañ, d'accord. Su Macky Sall delluwul ginnaaw ci li mu def nag, ne day jéem a tas Pastef wala mu jéem a tëj président Ousmane Sonko comme ni muy wéyalee mbir mi ak 700 Sénégalais yi nga xam ne dañ leen xañ seen droit, tëj leen kaso te foofu seen place, su boobaa ñu jàll à une étape supérieure. Donc su dee ëllëg dans l'histoire say doom, say sët dinañ taxaw nga ne yow bokkoo woon ci xeex boobu noonu nga wax. Su fekkee ci kanamu suñu borom dina wëy suba, waaye nag li muy ànd ak mooy l'opération fees fépp. Fees fépp mooy lan? Sit-in dans toutes les rues de la capitale sénégalaise. Et ñi nekk ci quartier environnant yi, ñi nekk ci côté centre ville, maanaam Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée, Fann Point Amitié, nañu rejoindre ñoom la capitale, le centre ville, pour ñu mën a réussir loolu. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ni taxaw rek la, taxaw temm. Soit dañuy war le président Ousmane Sonko, war Sénégalais yi nga xam ne joxe nañ seen bakkan ci xeex bi, wala dañuy wéyal xeex bi, ndax la victoire est proche. Te gis nañu taxawaay bu exceptionnel boo xam ne am na démb, am na tey, malgré la coupure de l'internet. Suba, comme suñu buntu koñ yi nañ koy defee, dinañ am possibilité mën a jël ay vidéo envoyé ko en temps réel sur l'internet, parce que suñuy fi mu ngi suñu biir kër. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum.